Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ba tey ci cadre laante biir. Laante biir ci lislaam mooy li nga xam ni suñu boroom tabaraka wa taala wax na ko ci téereem bu sell bi. Ki mu yónni woon ci ñun wax ko, ñu jot li ñu ko ba mu agsi ci ñun. Mooy lépp loo xam ni gis nga ko muy lu baax, nga sant ki ko def, gërëm ko, ñaanal ko, soññ ko, ñaax ko, mu feddali laxasaayam ndax loola wéy. Loolu mooy laa biir. Kon amul benn occasion boo xam ni war nga ko rater pour loolu. Saa yoo gisee lu baax rek, lala ca war ca taxawaay, taxaw ca ba ki nga xam ni moo jëf lu baax la moom xam ni jëf na lu rëy. Kazalika boo gisee koo xam ni kii dafa nekk ci safaan, nga waxanteeg moom la nga war a waxanteeg moom ca nanga ko war a waxanteeg moom. Loolaat su boobaa doo am benn occasion boo naan jar na ko jaru ko, déedéet. Léeg-léeg nga dégg ci biir laante biir nit ñi naan la jaru ko. Am na ñoo xam ne sax dañuy àgg ba ci naan la dàggasante bi mooy nga wax ñu tontu la, nga waxaat mu tontoonte. Déedéet, wax moom day fekk te li fekk fegul nag, yow mi nga xam ne yaa féete woo wax ji, da ngay fexe ba wax ba mu àgg fi mu war a àgg. Suñu boroom tabaraka wa taala nag moom lam ca tegoon yonent bi sax ñun àgguñu ca, waaye waxam ja dal na suñu kaw. Fa zakkir innama anta muzakkir. Del wax, del fàttali, di fàttali sa bopp, di fàttali ñi ngay waxal, ndax loolu su ëllëgee dana la doy aw lay ci kanamu suñu boroom. Di ñaan suñu boroom nag mu féexal xol yi ba mu sedd guy. Sama xel day dem toujours ci bëgg su may def vidéo bi sax moom di xaw a muuñ tuuti, di xaw a muuñ tuuti, ndax comme nee ñu kanam gi daa ñoqooral te lëndëm, doon na baax nag léeg-léeg nga koy xaw a muuñ ndax nit ñi xaw la ñeme. Ala kulli xaal, li nuy wax li tax mu xaw a tiis tuuti mooy réew mi weddi moo fi yéex a ñëw. Ni ma ko waxee woon, dafa yàgg rek ay nit di wax lu leen neex te kenn du leen weddi. Moo tax weddi gi, ñi tolloog weddi gi mën a yaatu jaar ci réseaux sociaux yi, daf leen a jóge kaw. Xam nga lu la bett rek mën la ndeysaan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko Yàlla yónnee Màkka, mu ñëw fekk leen ci ay siècle, téeméeri téeméeri at paganisme, jaamu xërëm. Ba mu ñëwee ñaari kuréel lañu. Benn kuréel bi mooy ñi nga xam ni ndeysaan dañoo nuuroon ci jaamu xërëm. Mu dikk ne leen benn buur moo am. Ñu ne ko ndeysaan, yow ñun ñu yor ay soxla, am ay mébét, am ay njàqare, suñu yàlla yi ne xus ci kaaba gi, suñu problème yooyu saafara goowul, nga ne ah nañ ko def benn yàlla, kon ñépp nuñ fay mën a sëmbaxloo. Kon yaakaar ju tas moo tax ñenn ña ndeysaan nanguwuñu woon li ko Yàlla yónni woon, muy tawxiid. Yaakaar ju tas rek, yonent bi indil na leen lu indi problème ci seenum réew. Am ñeneen ñoo xam ne ñii ñoom itam seeni avantage ñoo nekk en danger, ñoo nekkoon ci kanamu nit ñi, ñii di jafari xërëm, ñii di jaayi xërëm, ñii jiite mbooloo yi ci am réer, di leen exploiter. Loolu moo indi ñaar ñooñu wax ju bees ci ñoom faaw mu metti. Woo nañ ko ay négociation, kaay nga kii nii defal lii, ñu boole la ci lii, nga bàyyi loolu, nangam nangam. Loolu la ñu commencé.
Ba loola jàllul, ñu woo ko ci ay xupp ak i menace. Loolu moom moo nekk. Bokk yi, ma wax ko xaw a muñ tuuti, yéen samay mbokk ngeen. Sénégal wërngal kap, wërngal kap, ñi xees ak ñi ñuul, ñi gudd ak ñi gàtt. Ku ma ci làmb su ma dawee daanaka juróom-ñaari maam ñu daje. Kon sama mbokk ngeen. Li may def nii, jubluwuma ci bundu xataal, jubluwuma ci déranger, jubluwuma ci fitnaal, jubluwuma ci tooñ, jubluwuma ci cokkaas. Daf maa war ci réew mi ndax dañ koo bokk. Bokk réew mi, bokk diine ji, bokk ndono gi. Maa ngi jéggalu de, wax dëgg Yàlla, première fois ma wax ko, waaye li may jéggalu nag du li ngeen dégg de, li ngeen di far di dégg. Mooy mettitu xol bi nga xam ni yëg naa ne am na ñoo xam ni sama wax mi ngi koy def ci ñoom. Man sax yaakaar naa ne sax dama foogoon ne duñ ma dégg, ndax xëy na léeg-léeg ñenn ñi bu ñu gisee sa vidéo dañuy zappé wala boog sax ñu désabonné, bi nga xam ni moom laa gën a bëgg ku ko def. Ndekete yoo man maay baadoolo bi, je marche sur les plats, je tape sur la termitière. Man li may doxale xëy na dafay déranger, c'est normal. Na yonent bi daan déranger rek, noonu lay déranger fi mu ne nii. Alhamdulillahi rabbil alamin, ba nga xamee ne def nañ ko muy qawlam baliga, mooy wax ju àgg ca ña taxoon ñuy wax, ñu dégg ko. Yàlla konte rek ñi tax ñuy wax wax ji duggoon ci seen biir néeg, xaaju guddi ñu tëddi, teg seen bopp ci seen njegenaay, dawale seen xel, poser seen bopp question yu baax yi, laaj seen bopp laaj yu baax ya. Loolu doon na ci am solo, ndax su boobaa xëy na danañu xam ni nit ñi jóguñu pour attaquer leen, nit ñi jóguñu pour xas leen, nit ñi jóguñu pour def leen ay noon, waaye dañoo jóg pour jëflanteeg ñoom li jullit warloog mbokkum jullitam, li nit warloog mbokkum jegeñaaleem. De grâce, dimbali leen ñu rek, bu leen transposer dégâts yi. Man kuy wut nit ku heureux, ku happy, boo agsee ci man fi ngay yem. Li may wax nag, ñi ma dëkkal xam nañ ci dara. Man kaf ak ree laay yendoo, du ma jël seeni problème yi bopp yenu ko def ko ci sama xol. Dégg nga, ñu naan sa xol bi day bax ak a tàng. Déedéet, pour lan? Wax dëgg Yàlla, Yàlla yónniwu ma ci jaam ñi, Yàlla yónniwu ma ci jaam ñi. Man sama njabootu bopp laa am responsabilité, te maa ngi ciy waslu àq. Dafa tolloog nag la daloon yonent ba, xaw na maa dal. Harisun aleykum mooy xër ci ñi nekk ci ay caaxaan, nekk ci ay réer, nekk ci ay nax, ñu gindiku. Loolu képp ma ci nekkal. Waaye li nit ñi nekke nag dérangé wu ma, parce que man kenn yóbbuwul sama dërëm, kenn yóbbuwul sama tànk, kenn teewumaa doon li ma doon. Man jàng ak jàngale mooy yitte ci ma am ci àddina. Leneen lu ma defaat du ci bokk ci. Te loolu maa ngi koy am ni ma ko bëgge, alhamdulillahi rabbil alamin. Xam naa nag li ma dul muuñ léeg-léeg ak ñaawaay bi ak kanam gu lëndëm gi ñuy faral di wax di ko commenter, loolu nag moom da ngeen koy wax ak ki ma bind moom. Suñu borom tabaaraka wa taala mi ma bind moom ngeen koy wax. Te alhamdulilah, man gënumaa ñaaw ci réew mi, kon ma muñe ko ñi ma gën a ñaaw rek. Loolu moom bu fekkoon nag maa fi gën a ñaaw moom, su boobaa nag xëy na mu metti ma. May dalale samam xel tamit ci ni ñaawaay moom bu la xasee ba dal moom pexem rafet amul, bareetul. Waaye nag fexe ba neex a xool, te loolu moom alhamdulilah maa ngi koy def, maa ngi koy def. Ñi ma xam-xam nañ ne moom naqariw maa xool. Xam naa sax du ñàkk benn bés ma defal leen ay vidéo pour ñu xaw a giifal xol yi tuuti, gi vidéo ñu indi ci ay maye, bu ko defee ñu ree, décompresser tout un peu de fun comme on dit, pour vous convaincre de ma jovialité. Bu may def vidéo nag, man duma comédien, duma comédien, déedéet, duma théâtre kat boo xam ne bii dama fay nekk di reek, di ceppax ceppaxeek, di biiñ ak di waññax ndiku, déedéet. Man li may wax dafa am solo, l'islam la, alquran dafa laaj gëdda, wax yonent bi dafa laaj gëdda, wax lu am fulla ak fayda, Dafa am noo koy présenté nu muy wàññee valeur la ngay def. Looloo tax ngeen may seen léeg-léeg xaal bi nuroog xaalub ku mer ak ku tàng ak déedéet. Naka ngay mere jël yow problème boo xam ne ka nga koy wax moom nekkagul problème ci moom, nga yenu ko yow ba dee ca wala nga jële ca tension. Maa lànk, loolu moom duma ko def. Yërmande daal moo ci am. Xarisun aleykum, yërëm leen, ñeewante leen, xër ci loolu ñu leen bëgg a woon ngeen gis ko. Ñi sonn kay dëgg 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 mooy mag moo xam ne mii dafa tëdd ci biir néegam, xale yi nekk ci permis ci sàkket wi ci ginnaaw di ko fëgg ak di ko déranger ba du mën a nelaw. Li may wax defe naa ne junju la, da ngeen ko xam. Ndax nag man wax ji tudduma ci Masamba, tudduma ci Mademba. Xanaa ku def lu leer naññ suñuy wax yow la ñuy waxal. Waaye léeg-léeg ma jël sujet boo xam ne sujet général la, am koo xam ne kii day toog ca penku wala ca soowu gis ca boppam, kon moo war a xool boppam. Loolu tubaab di wax qui se sent morveux. Ku aj ca kaw du bëgg ko xool ca kaw. Loo xool rek mu ne moom sama yëfa, loo xool mu ne sama yëfa. Moo indi léeg-léeg pëccëxoo bi, nga wax ba noppi kee tontu la fii, kii xuloog yow fee, kee di saaga fee, kee looloo ko indi. Waaye ñun amuñu problème ak kenn nag spécifiquement, déedéet, duñu ko nangu. Ndax nag ak li ma leen wax léegi, samay mbokk ngeen, te man lii ñaaw ci bokk gi du jóge ci man, lii ñaaw ci bokk gi du jóge ci man. Li ngeen bëgg mooy wax jooju nga xam ne moom la ñu wax mu metti leen, xaaral ñu nit ñu wax ko lu ko metti. Loolu kat du solution ci diine ji nag. Débandade générale bu nit ñi waxee rek ñi jóg këtti këtti, kenn ku ne naan ñun lay wax, ñun lay joxoñ, nangam nangam. La ca gën a garaaw ñu naan la dangaa bañ kii contre kële, kii nga bëggul, lii la naqari, lii nangam nangam. Déedéet, xanaa kay benn généralité kay soo ca déggee sa bopp wala nga gis ci sa bopp, yow yaa war a dugg ci sa ruq xoolaat sa bopp. Yaxsibuuna kulla sayxatin alayhim. Lu waay wax rek nga ne man lay wax, ku joxoñ fii nga ne man lay joxoñ, bankal sa baaraam bi, ku wax nga ne wax ji maa ko moom. Loolu da ngay dem ba mujj da ngay feebar, dootoo nekk nit. Li jara xam daal bokk yi mooy Momar Diagne moom amul problème ak kenn, amul problème ak benn kuréel, amul problème ak benn mbooloo, amul kenn. Waaye ñi nga xam ne ay obscurantiste lañu, lëndëmal képp moo leen tax a jóg. Ah, ñooñu moom wax dëgg Yàlla nag mënuñoo bañ a am ak man problème ñoom, ndax la may wax moo leen arrangé wul. Man damay dikk di saboter, man damay yàq, parce que ñoom dañoo bëggoon ñu bàyyi leen mbir mi noonu muy yàqu. Li fi nekkoon ñu tabax ko ba mu yàgg lool, ku laal nekk fi ñu ne la déedéet bul moom kay peinture dong lañ la ci may, waaye mayuñu la ngay jéem a modifier. Mbokk yi, na xol yi féex, na xol yi féex tuuti rek. Bu ko defee nag ñu gën a dal, dañu duggaat ci biir néeg yi jéem a xoolaat suñu bopp, moo gën, moo gën. Bu ko defee nag ngeen jéggal ñu léeg-léeg présentation bi, ñuul geeg ñaaw geeg ñoqaaral gi, kooku moom dépendrul ci ñun, noonu lañ suñu borom bindee. Waaye nag xol bu lëndëm man moo ma gënal, moom moo ma laa gën a ragal kanam gu lëndëm. Man bu sama kanam lëndëmee, sama wax ñagas, li am solo mooy li ci sama biir xol moom ki koy àtte kenn rek la te moo ko xam, te kooku laa ko seedeloo. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.